La ilaha illallah.
Wally daal leew de.
Wuyu.
Wally, surprise baa ngi.
Ay yow, ay yow, ay yow, kontaan naa.
Bu fi jooy nag.
Ay, kontaan naa, ay yow.
Bu fi jooy de, bu fi jooy de.
Man de bu ma leeroon ne du fi def ñoom bi fii laa koy toog loo.
Bokk waa toogal.
Kaay, kaay toog, kaay toog gum.
Tey sax tey damay service.
Waaw.
Waaw, tey kontaan naa.
Kaay toog nii.
Ay waay.
Bu fi jooy, bu
Kaay toog nii.
Yow kii rek laa bëgg ah, ndeysaan.
Ah ñànku, ah vraiment.
Wuyu.
Plaisir la. Wally dafay bëggee ñaa.
Da ngaa kontaan. Waaw. Man la ñànku. Vraiment léegi dul doon bàyyi ni kontaan ne lii na lii la kii. Mais kii léegi lay ñi kii yoon.
Yàlla baax ba nga yéexee ñëw.
Su ma teeloon na ñëw fii day la joxoon. Xool may xoolee nii.
Mais ñànku, mais Wally.
Ah.
Ñànku, est-ce que xam nga ne sénégalais yi amal nañ ko njukkal? Bokk na ci ñi tax affaire bi mettiwul quoi, pandémie bi.
La moo méttiwul?
Mais confinement bi.
La mooy confinement?
Ah, tëj gii ñu tëj ba ñuy teel a tëdd.
Ah, xam la du guddi gi damay dox waaye du ma gis kenn.
Ah ba confinement bee tax.
Policiers yi rek laa gis.
Baax na daal.
Xam nga ñun dox yi ñun seen yoon nekk. Ah, maa bëggoon benn policier ne ma ñànku yee. Bu ma la mbëkkee dinaa la nga xam ne seen yoon nekk waaye li ngeen def waay.
Ça va bien.
Ça va.
Mais ñànku.
Naka affaire yi?
Vraiment kontaan nañ ci dalal la.
Très bien.
Wally Ballago Seck ngi ah. Gis nañu ngay def lu rafet ci net bi, ci télé bi, wax fa dëgg yàlla. Yaa ngi en direct, waxal ak sénégalais yi.
Xaaral ma pause ma wax normal.
Waaw, dina ma neex.
Waay waay waay, Youssou, bàyyi jàmbur.
Wally.
Waaw. Ñàkk.
Golden boy baa ngi nii.
Yow la jox naa la ko.
Man la kay. Loo kay yow nag jamono dara.
Jël nga ko ci ay loxoom.
Nekkul say nekkul loo man dara du say pexe.
Jël nga ko ci ay loxoom.
Maa fexe ba jël golden boy bi nekk na fu see. Te luy laa ko xam nga luy. Luy.
Ruy, waaw.
Xam nga luy.
Ruy.
Waaw.
Waaw.
Def ko suukar naan ko.
Yal na yàlla sàmm.
Très bien, amin. Ba di ngay dox amin sax.
Amin.
Kay seetaan na dañuy seetaan rek di joxe amin ay yooyu noonu quoi.
Amin. Dama seetaan sa benn épisode.
Xaama weelu.
Waaw.
Jus boobu dama doon waroon woo, mais bi ngay wax ak ñoom Ousmane Thiam, ñoom Youssou, boobu maa ngi julli. Bi ma génnee dama feebar. Mooy bi la waa ji wax naan la sa yaay bi muy ñëw fii.
Ñii say baay la ñu ñoo jële woon
say baay la ñoo jëli woon. Waaw, loolu laa bëgg nga leeral ko. Par exemple nga leeral ko nit ñi.
Waaw, xam nga ñoom sama papa la waaye dañoo leew.
Waaw.
Xam nga jëw baaxul jëw.
Waaw.
Xam nga jëw nu mel.
Waaw.
Nga fekk nit mu toog, nga dem marché nduggi jàpp nit ki dem saaf ka di ko lekk, noonu la jëw mel. Loolu la dina wax ni.
Waaw.
Loolu la de.
Waaw.
Ma waxoon ñoom di leen waal ñu naa ma fii saa bi ñëw fi kan la fi yaay bi ñëw fekk fi kenn.
Wala Wala mu indi fi boppam.
Kan la kan. Wala kan la fi ku fi ñëw sa yaay dañ kaa indi.
Waaw.
Mu fekk fi ñenn.
Waaw.
Seen yaay dañ leen indi mu fekk fi ñenn.
Waaw.
Sama yaay ñu indi ko.
Waaw.
Noonu la mel.
Waaw.
Ñii leew la moo tax ma leen jambee xiil gi. Ne duñ ko defal ah ma xiil dama la cee bëggoon a ñawal. Li ma la bëgg lekk moo ma jaaxal.
Bu ma dóor yaay sama xarit.
Loolu la.
Tey dama laa fas yéene teral ci plateau bi.
Non, foofu bul def loo bàyyi leen.
Barke yàlla.
Xool kay dañu su woo kon sa waay. Suba ñëpp dañuy ñëw sënkal. Naa ñànku falamaa leen bi ñànku falamaa leen te bu boobaa ku fa ñëw bu mu la limbaalee xiil.
Mais gars yi, Wally, xam naa ne amoo sago ci ñànku te doo doyal ci moom. Mais dafay toog du dem. Ñànku, dama lay dalal tey nga toog, Wally di la tëggal.
Ba plateau bi jeex du dem.
Ba plateau bi jeex, toogal fii doo dem fenn.
Waaw, Sagal ma rek.
Noonu lay demee. Non, noonu lay demee, fii ngay toog.
dem.
Man Non, bu daa sagal ma rek.
Doyee toogal, Bul yàq jànge yi.
Toogal yow tamit toogal. Toogal.
Waaw, Wally.
Kaay moo ko benn affaire.
May ma gondi ko tuuti xam nga. Waay waay, garaaw garaaw.
Wally, vraiment ñi ngi rafetlu présence am, di nit ku baax, di artiste bu mag, di ku fees dell ak talent, ku ko gis nangul ko, vraiment di ko encourager, di ñaan yàlla yoon bii nga dëkkmal, yàlla na la ci yàlla may ay succès yoo xamante ni dina dem ba nga am ci lépp loo xam ne taxoon na nga dugg ci. Ah mais Wally, bala ñuy dem ci dernier morceau bi nga xamante ni moom la ñuy tàggatoo, lu dul doy nu mu toll rek doy.
Dëgg la.
Ba tax na dama bëgg rek nga Wax sa dernier mot sénégalais yi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi ànd ak ñun.
Waaw, sama tàggatoo ci plateau bi mooy kontaan naa Youssou, kontaan naa ci équipe technique bi, ñoom ñi nga xamante ni ñoom indil ñànku mi.
Maa fi ne sama bopp nag.
Ok, ñoom ñi tax ñànku indi fi boppam.
Ñu nëbb la ko.
Waaw, parce que kii daf may dimbali ci confinement bi, ah, daf may dimbali ci inspiration. Musuma toog depuis weeru koor gi ba léegi bu ma benn bés bu ma xoolu ñànku.
Ndeysaan.
Loolu foor na. Loolu kaaw yéen a ngi léewooy lu rëy la, lu rëy la.
Bilaa walaay.
Parce que kii moo nekk ci Sénégal, ñu bëgg ñu bañ.
Dëgg la.
Pensa am na ñoo xam ne duñ ko bëgg a wax, waaye dañuy làqatu ñoom daan nañ Wally moo fi ne. Pour kenn bañ kaa dégg.
Laay wax nga dëgg.
Parce que mënuñu ko fas la kay wax.
Laay wax nga dëgg.
Donc ah, su Yàlla dogalee tey mu ñëw fi tey bett ma tey moom, vraiment kontaan naa, di ko ñaanal jàmm, Yàlla bu ko cat dugg.
Amiin waay, amiin.
Yàlla bu ko cat dugg.
Amiin.
Youssou, dama xam ni mën na dem fu sore. Xam nga lu tax? Sanex dafa am vision.
Dëgg la.
Sanex, c'est pas un petit comédien.
Déedéet, ñu koy nuyu de passage.
Waaw, c'est pas un petit comédien. Ma ko nuyu baax, Alaaji Cheikhou. Su ànd ak nit di ci dëgëral boppam, di taxaw, di wane ne dama ànd ak nit tourné lii rek.
Dëgg la.
Sanex du ànd ak coom, du ànd ak cuune. Te Yàlla dafa dogal moom mu ñëw indi touche boo xamante ni chettt kii yow mosoo topp dof.
Ay dof, ay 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 ay.
Ñàkk may ñu ci loolu, may ñu ci loolu.
Ay dof. Loo gis rek am na ci dof bu mu jóge. Te technique yi ñaa ngi ko di utiliser yëpp, benn boo gis rek am na ci bu mu jóge. Dégg nga mbaay ma wax correct.
Ay ca Waaw.
waaw.
Technique boo xam ne ñaa ngi ko mu koy utiliser ci personnage bi rek, am na ci dof bu mu jóge. Ba ma dalee topp dof yi ak léegi nii, personnage bi maa ngi ko liggéey depuis 2005, 2015 laa ko njëkk a génne. 2000, mais un an yoo xamante ne ni defuma dara lu dul di topp ay dof. Am naa ci ay bés sax.
Ñu jéngu.
Ah, papa nga pen saa nga topp koo xam ne jékk rek dof day jékk ay ŋaam yu toj ak waaye yooyu garaaw, da ngay xool kenn gisu la rek nga dem mu dem yooyu. Waaw, mais topp ko rek parce que bëgg xam xamoon naa. Donc bu ma liggéey affaire ba mu pare, xam naa li ma li ma mën a indil, xam naa ko.
Macha Allah. Macha Allah.
Te Yàlla mi ñu sàkk xam na ni damay acapella nii rek pour am daal di stable nii, waaye bu ma féexee nii ba kuul nii, damay tàjji gaay de.
Ndeysaan.
Oui, kon daa ji woon ni yow.
Non, may defantu nii rek, damay def lii répétition la nii rek pour xool buntu bu may jaar yooyu noonu.
Mais yow defoo dëggantaan.
Fukki dërëm jotu 100 francs, 100 francs indiloon naa la 100 francs.
Gis nga li may wax sa dof gaa ngi nii.
Mu tee rek maa la ko may.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Waly, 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 tàggatoowul, tàggatoowul.
Non, munu xam nga Youssou, Youssou.
Non, ñànku Ñànku day toog.
waaw, Youssou, nit bu kontaanee. Ah, gis nga ma wax li talent bi mu am.
Fii lay toog.
Ma wax ni may bëggalee wàññiwuma dara.
Macha Allah.
Yàlla na la Yàlla sàmm.
Amiin.
Yàlla na nga fi yàgg.
Amiin, amiin.
Yàlla na nga yàgg di bëggal Sénégalais yi.
Amiin waay.
Man sopp naa la sama xol. Covid ka xew. Xaar rek.
Non, Covid day ànd ak
Ñànku. Waa xaar rek. Covid, xam nga Covid day dem sax moom. Yàlla baax incha Allah.
Day dem.
Ñànku.
Day dem, day dem.
Ak Afromix.
Waaw, ñaa ngi koo xew de Afromix, waaw, di production boo xam ne vraiment rien à dire.
Ah.
Ah, macha Allah.
Lu leer naññ la.
Leer na.
Ñànku moo xew Afromix.
Fay bërëm ak mbay.
Waxal Ousmane Thiam mu daal di gisee ak yow ndax dama war a gisee ak
Ñànku.
Ñànku.
Wax naa la bu ma fi defal dara, suba suñu waa gaay yi ñëw suñ kër fanaa ma ay moo fi indi problème.
Ñànku.
Mais nañ la jox paas xanaa.
Ñànku, su ma joxee ma jox ko 100 francs.
Waaw.
Ñànku Waaw, ma jox la 10 000, 100 000, 200 000, 300.
May naa la 100 francs. Bul arrêté de.
400.
La nee rek, la neexee de.
Yàlla ma defal dara.
Ah, loolu may fen rek.
500.
Ah, mu nga dem de, waaye ku mu dem de foo kenn téye.
600.
Ah, waaye rek ko fi téye de.
700.
Ay, boo demee ci birig bu ma la dóoree.
Ñanku Faramareen.
Mare fonk naa la. Ay ñanku Faramaren, ñanko ñanku golden boy Faramaren, fonk naa la. Masal bay ne bu piir la, borom fukki penc ak ñaari. Mansur mu Abbas Ndoy ak Yuusu Lakum. Bokkum ndey mas woo naa la Mansour Mbay, doomi mas meng woolu naa la. Mansour Mbay ne bu piir la, borom fukki penc ak ñaari. Mansour mu Abbas Ndoy ak Yuusu Lakum. Doomi mas meng Mansour Tahirou Sarr, ñun ñoo di lebu. Naru daba sek umi jabay sa yaay. Mansour borom ci diin, bokkum yaay ma janjaay lebu ak Yuusu Jee. Modou Gueye, Modou Gueye, dëggi dëggi doomu Pikine, président am nga maana. Ah, Bëkkëri woom Anta Njee. Bokkum yaayum ndam borom bari woo naa la Bëkkëri. Bokkum yaayum ndam Faal, bokkum yaayum Pirlo, doomi mena winta Bëkkëri Xaadim Kaana. Bëkkëri, Bëkkëri Anta Njee. Ah, Bëkkëri wooma Anta Njéeme. Ayu baaramu ndaw, borom parigo yi sandooy ne buur. Ndoy mani marem ndoy, awa ndoy ne buur. Borom fukki penc ak ñaari. Bayu baara baara mu ndaw, borom parigo yi sandooy ne buur. Ndoy mani marem ndoy, awa ndoy ne buur. Borom fukki penc ak ñaari ñànku. Ñanku Faramaren, ñanku, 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 ñanku Faramaren, golden boy. Ñanku Faramaren, ñanku Faramaren, ñanku Faramaren, ñanku Faramaren, ñanku Faramaren.